صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, tey ñu ngi fii ci kër Cheikh Ahmadou Bamba, fii ci Tiwaawan, kër Serigne Touba gi. Tey jii nag ñu doon ubbi jumaa ji, waaye nag mu yemoog journée xasida bi nga xam ne at mu jot ñu amal ko fii. Waaye le ministre Coumba Ndoffène Diouf mi nga xam ni surtout Buur Sine Coumba Ndoffène la, waaye taalibe Serigne Touba la. Liggéey bi loxoom mi ngi ci, jëfam mu ngi ci. Cheikh Youssou Diop mii mu taxawal, lépp loo xam ne jëm si na ci kër gi ci loxoom la jaar, ci ay toni toni ciment, ay millions yi mu déble ko jox ko Cheikh Youssou, Cheikh Youssou tabbal ko ci biir liggéey Serigne Touba bi. Nag tey nag bi kër gi yeggee, jumaa ji yegg, moom moo ñëwal boppam fekk si liggéey bi ngir bëgg gi mu bëgg Serigne Touba, waaye ngir jeex gi mu jeex ci Serigne Touba. Ah, monsieur le ministre, kaddu yi nga yëkkati ci cérémonie bi dégg nañu ko, waaye itam ñu bëggaat li nga xam ni mooy presse bi ñu déggaat leen seen micro, nga yëkkatiwaat kaddu, ndax yow da ngay taalibe sa Serigne Touba te Serigne Touba rek la ñu.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu xalif général des mourides, sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Di fas yéene wesaare nuyoo bi ci famille Serigne Touba yëpp. Da di ay taalibe lañu. Te Sëñ Touba daf ñu tegtal nu taalibe di mel ci ñi nga xam ne mooy saaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tënk ko ci téere yu bëri, rawatina xoqal bukaahu ala sadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaat. Mi ngi ciy wax ci biir ñooñu àndoon si ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi hibbin aw adiyatin. Nee na texe ñeel na leen ndax nañu toppee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko, di ko liggéeyal, di ko déggal, def ko ci xolam, di seen jël seen ñaq ak seeni njaboot di ko jébbal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu référence la bu ñu Sëñ Tuubaa jox ci képp koo xam ne war nga bëgg a doon ab saadix, te ñun dañu bëgg a doon murid saadix. Loolu moo waral sëñ Youssou bi ma indilee projet bi, dama ne ko ñun ñoo koy bokk, lu ñu am def nañ ko ci. Youssou nekk koo xam ne daf ñu doon jox Pastef ci ni mu ñuy soññee ci liggéey bi. Youssou du noppaliku guddi, du noppaliku bëccëg, te foo ko woo, heure boo ko woo dina ñëw. Lu mu tuuti tuuti dina ko jël ñëw jël def ko ci biir liggéey. Bon, moom Pastefam boobu ab soññeent la woon ci ñun.
Sa Pastef ñëpp ko xam.
Moo tax yàlla na ko Yàlla guddal fanam.
Ñëpp ko xam ci Sëñ Tuubaa.
Yàlla na liggéey yëpp sotti ci kawam. Yàlla na ci dabe ngërëm.
Xale woo bëgg woo.
Li ma waxoon sànq nag moom laay waxaat.
Ndamal Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa daf ñoo gën a gore, ndax bi mu liggéeyee 8 ans ci géej, bàyyi njabootam, bàyyi suufu Tuubaa, bàyyi ay mbokkam, bàyyi réewam, def lu mat 8 at ci géej. Ba mu noppee ci liggéey boobu, ba ko Yàlla laajee lan nga bëgg ñu fayee la ko, dafa ne: ij'al rujuu'i ilaa xawmi sahaadatana wal takfinal yawmal jam'il xalqi niiraana. Kon Sëñ Tuubaa waruñoo gën a gore, moo ñu gën a gore sax war a, waaye dañ ko war a Ci gore.
Samaam rek tay doon ab mantom de.
Ñun liggéey, ñun murit, liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax suñu nekkin ci àdduna. Liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax suñu nekkin ci àdduna. Kon lu ñu am war nañu bàyyi xel defal ko Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Kon maa ngi soññ suma bopp, di soññ taalibe yëpp. Ku ci gis liggéey bu ko xeeb, ndax am na taalibe yoo xam ne ci liggéey Sëñ Tuubaa mu ngi leen jege, ñu koy teggi di daw ay kilomètres ci yeneen liggéey. Te liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey Sëñ Tuubaa rek la, amul bu tuuti, amul bu mag. Nañu bàyyi xel ci loolu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.